Ci la bokk ak soxna Maam Anta Mbacke mi ak soxna Assu Mbacke ak Cheikh Abdou Bally, Cheikh Abdou Bara Doli ak Abdou Mbacke Ndaw ak Fatma Mbodj. Bii boo ko voté, voteel nga sëñ Cheikh Thioro, mooy Ousmane Sonko Pastef, voteel nga coalition Wallu ak Yewwi, intercoalition la. Léegi nag comme yow yaay xalifa Cheikh Babacar Thiergane, yaay buntu bi, mënuñu dem fenn te jaaruñu ci yow. Te comme waa Mayel dañoo tënku léegi ci benn kàddu, kon kàddu googu ci la ñu fas yéenee doxe ba képp ku fiy duggati jaar ci kàddu googu, ndax intérêt léegi bëggatuñu politique gu personnel intérêt, dañoo bëgg mbooloo mi nekk benn, Mayel am fu ñu toll, niveau bi ñu nekk ñu passé ko. Ndax tey boo xoolee que ne Mayel tey 11 kilomètres Touba la bokk ci commune Touba, waaye daanaka lépp lu ñuy def ci commune bi duñ leen ci boole. Léegi nag jeune Mayel yëpp dañoo àndandoo, sëñ bi, tënku ci genn kàddu. Man maay seen présidente ci ndigalul Serigne Mbaye Marème Ndiaye ak chef de village bii di Mandiaye Mbaye. Boo xoolee xale yi Mayel, école am na fi, waaye njàng mi suuxe na, yoon wi baaxut. Gis nga li nga daj bi ngay ñëw, sëñ bi, te yow lañ yaakaar ca pencu ndaw réew ma. Kon boo fa toogee na ngay fàttaliku Mayel, boo leen fàttalikoo ñu fàttali la, ndax ay jeunes yu mbaax, ay jeunes ñoo fi am. Mayel li gën a jafe lañ am, ay jeunes yu nangoo liggéey, yu jàmbaare, kenn ku nekk am métier di liggéey di indi Mayel. Waaye li ñu soxla ñun, jàpp naa ne yéen ñii yéen ñu ko mën a defal, muy ndox. Mag tabaski ren bii jigéen ñi sonn nañ torop, góor ñi ñoo mujj di yor seeni oto di dem Touba Bogoog fu nekk di rooti, te loolu lañ bëgg sëñ bi mu jeex fi. Te régime bii fi nekk dafa fàtte lépp luy Mayel, dafa fàtte, dafa ginnaawal village yi wër Touba, xamuñu fuy Mayel, xamuñu fuy Kéré, xamuñu fuy Kéré Ndaw. Courant dafa xaw a suuxe, courant bi ni mu war a doxee doxeewu ni. Yu bëree bëri ditu Mayel yi ñu ngi koy jàmbat, amul hôpital, amul dara, te dafa jege, te population bi fi nekk ëpp nañ 1000 personnes. Kayitu juddu sax pour ñu am ko dafa jafe. Kon nag Mbàkke Balla, comme yow dañoo yaakaar ci yow àddina ak àllaaxira, yaakaar la ca pencu ndaw réew ma, ndax foofa àdduna la, ñu ngi lay ñaan ci barkeb Sëriñ Mbay Mareem Njaay mii di xalifaab Seex Babacar, liggéeyal sëñ Touba ba sëñ Touba samp ko fii di dëkk bii di Mayel. Sëñ Touba moo ko jox ndigal ne ko sanc ko. Kon li laay war a soli, boo demee bu ñu fàtte, boo ñu fàttewul duñ la fàtte, boo ñu fàttee nag sëñ bi li ngay doon doon suñu sëriñ dañ lay fàtte. Kon nag bu ñu fàtte, yéen ak yéen ñi nga xam ne yéen lañ yaakaar, samp leen foofee, teg leen fa, te incha Allah liste bi day jàll. Te liste bi bu jàllee, li ñu bëgg ñun, jàpp naa ne ñun waa Mayel dinañ ko am, ndax doole ndaw la ak jigéen, te ndaw yaa ngi fi, jigéen ñaa ngi fi, am nañ mbooloo, amuñu ay financement, amuñu benn liggéey boobu baax boo xëy ne jigéen ñi mën nañ koo yor di ci liggéey. Góor ñi fi nekk, lu ñu yor, lu ñu jur guñ fi def ñu sàcc ko, sàcc si sonal nañ leen, te amuñu benn droit pour wax. Tey ji ku ci dem porte plainte daanaka nii lay doon, dañuy yàq seen tool yi. Lu bëree bëree bëri daal manqué na biir Mayel, te ñun ndaw ñii dañoo jóg taxaw pour xeex loolu. Sëñ bi, maa ngi delloowaat kàddu gi di doon ko, dama ko doon duggee rek pour wan la ne la Mayel daal am na lu fi manqué trop. Jërëjëf, maa ngi jégglu nag, ndax kàddu moom suñu borom rek moo mën a matale.
Yow waxal ma.
Mandiaye.
Baax na, moom li ndaw si wax rek dëgg la. Seen association lañu sam gone yi jiital ko moom mi teg ci Ibra Mbay, loolu la gone yi def. Ah, léegi nag dëkk bi moom wax na li ci manqué, daanaka jaratul waxaat. Waaw, leen manqué li wax na ko, jaratul waxaat, jaratul guddal. Ah, ñëw ni ku fi ñëw nag wax ne jàppale jàppale ban jàppale ko, waaye lam nu wax daanaka defu ci dara. Kon nag lii moom du caagee nag tey dong nga koy def mu yem tey. Kon nag da nga koy def, da ngay élection yi day ñëw, yeneen day ñëw, yeneen day ñëw. Kon nag liñ la wax nga jàpp ci, bu suñ la jàppalee liñ lay wax nga def ci sa xel. Moom mii di gisee ak moom ak Ibra Mbay mi, man la ma leen waxal rek, fii chef du village war a taxaw rek laa taxaw, lu ma leen ci war a jàppalee laan jàpp. Insa Allah nag moom, man moom yéen ñi lay àndal moom, man awma ci lu may naatam. Même su ngeen fi ñëw jaarutan sax, man fii laay aw. Waaw, su ngeen fi ñëwutan, meeting amu fi, bi kenn ñëw fi, yéen ña laay man tonk laay woteel. Loolu am la. Waaye nag na ngeen nu bàyyi xel itam, bëgg na kun bëgg nu bàyyi xel, ndax nun amul lu dëkk bi. Waaw, yoon wi seen nga ko, yoon waa ngi li gën a soxla la. Dispensaire amu fi, te loo yooyu yaar yëpp soxla nañ ko. Ndax am courant bi am na fi sax, xañ na courant bi moom mën na noo fexey aw yoon wala dispensaire boo xam ne mu ko soxla faj ji ba yeneen jamono, ndax courant bi lu ñu war a yokk la, ndax am na ñoo xam ne nii courant bi jotu leen te bëgg nañu dem ci.
Dem naa ci commune bi ba tàyyi déclaré ko, waaye tuyau yi ñu diggan sax depuis daaw ba tey kayit lañ ma jox, kayit gaa ngi sama poche. Del fàttali saa yi ma dee fàttali ñu ne fàttewuñu ko, ba tey mënugu ñu koo jox. Suñ màggal gi bi ñu ñëwee dem nan fa sous préfet bind kayit jox nu, dem nan déclaré ñetti lamp lañ ñu defal yoo xam ne yi gën a bon lakk nañ, ñetti lamp yi ñu defal lakk na. Fi mu ne noom nar a del décision pour lamp yi lu ko motali. Waaw, xam nga ne lu toll ni màggal ak maam bay ñëw, ñu dem sous préfet jaar ci mu bind kayit dem ci su yóbbu leen ko commune, yóbbu commune ba màggal ñëw ñu indi lu ñetti lamp. Suñ ko defan yu baax sax man du mën a xari, waaye yi bon lañ ko naka la courant bi coupé tàkkaar rek lamp yi la. Waaw, xam nga loolu ci commune bu toll ni commune Touba, xam nga loolu doy na waar trop. Waaw, kon loolu lépp itam ngeen bàyyi ci xel rek, nun daal dëkk bi la nam, kun jàppale dëkk bi daal nu jàppale. Waaw, jërëjëf, loolu laa ci amoon mooy.
Waaw Mbacke, ma sànni ci baat rek. Waaw, ñoo ngi lay nuyu sëñ bi Ndiaye. Ñun nag dañoo kontaan ci ñëw gi ñu ñëw fii tey, ndax fii ñun moom mooy sunu cosaan, sunuy maam fii la jóge. Yàlla dogal Balla Sarr mi ñi ku fi sant Ndiaye sant ñi ngi rek Seex ñi ngi ñëpp rek sunuy kër a ngi ne, defe naa ne seen i gent ngi fii tamit ci ginnaaw. Ñu bokk nag ci dëkk bi piir nag Ndiaye, di bëgg nga ñaanal sëñ bi. Ah, sëñ Cheikh Thioro moo fi nekkal Ousmane Sonko, ñun ñu ànd ak moom nekk ay PDS, Yàlla dogal ñu coalition. Ah mbaa Ndiaye nga ñaan nag ci mbir mi, ndax mbir mi kat doon na loo xamante ne nii nit ñi sonn nañ, jigéen ñi sonn nañ, góor ñi sonn nañ, ndaw ñi sonn nañ. Te ñun ñoo nga Touba, waaye diggante Mayel ak Kéré day sunu cosaan loo xamante ne ñun li fi nekk lépp dañ koo xam. Buñ fiy ñëw sax dañu fiy ñeewante niñ fiy duggee wala niñ fiy dikkee, ndax bu ñuy ñëw sunuy bokk rek lañ fiy fekk. Te ku nag xam na ne jamono ji neexut. Sëñ Cheikh Thioro mii nag Mbàkke bëtam yi taxut, waaye nit ku baax la, ku am ngor, koo xamante ne lépp loo xamante ne taxaw na ci seen penc mii, su demoon tey ji ba am li mu bëgg du leen fàtte, su ko amuti du leen fàtte, ndax ku téye ngor la, ku téye dignité la, ku xam boppam la tamit, ku am yërmande ci aw askanam ak ku am yërmande ci nit ñi. Ba mu koy am booba kenn xalaatul woon na tey dinañ ko investir sax ci ay liste. Kon nag Ndiaye, bu ñu doxee ba ñëw fii ci dëkk bii, loolu tamit dama la koy béral, ndax nit ki da nga ko jàppale mu falu sax fàtte la, wala nga jàppale ko mu dem Assemblée nationale xamatul lu mu doon, waaye moom bu boobaa jëmmam ji bokku ci, ndax xam nañ ko lu jiitu lii li la taa muy ñëw di bokk ci dara. Kon kooku Ndiaye du leen fàtte. Ma bëgg nga ñaanal ko bu baax nag ci jëmmi sëñ Mbaye Thiargane Ndiaye ak borom dëkk bi, nga ñaanal ko nag Ndiaye. Nañ daal kontaan nan te am nañ fi yaakaar ci yéen. Jërë ngeen jëf, jërëjëf, kontaan nañ ci loolu.
Waaw, di asalaamaaleykum wa rahmatulah, di ziar sunu sëriñ bi, sunu maam ji, sunu baay ji, di ko jox wàccuwaayam, di xam ne dëkk bii ñu ñëw, damaa jël dëkk bi sax, waaye ki sos dëkk bi, ku xam taarixam ci yoonu murit di nga xam ne dëkk bi bokk na ci dëkk Serigne Touba yi. Ndax ku dellu ci wayu sëñ Moussa Ka ba di nga dégg maan sëñ Babacar Thiergane, sëñ Mor Mané, sëñ Aliou Diouf Lambaye ñi lee ko daane. Kon kii bokk na ci ñi nga xamante ni dañoo jaayoon seen juddu, jaay seen lépp, topp Serigne Touba. Kon bu sëriñ bi waxee ne dëkk bi ci commune bu Touba la bokk, loolu day nekk lu wér. Bu fekkee dafa bokk ci commune bu Touba ci wàllu administration, lépp lu Touba war a am wa ilaa ki ne moo yilif bokk moomeel Touba muy Abdou Lahad Ka, war na di bàyyi xel dëkk bi. Bu fekkee ne ay compétence mayu ko it, mu delloo dëkk bi lim moom it, mu xalaat ki sos dëkk bi, xam ne tey jii bu doon si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo fi nekk, lépp lu dëkk bi yelloo dina ko fi def. Kon moom war naa rus Serigne Touba ci yenn yi muy def, di xool dëkk yu mel nii. Ndax ku ci nekk gis na démb mu yëkkati lu tolloog 11 millions jàppale ko benn candidat, te moom ay xob tegu ko ci dëkk ba, ndigal moo ko fa teg. Kon bu fekkee ndigal moo ko fa teg, dëkk bii di kii li mu wax nii pour li ko saafara lépp matut 4 millions ci wàllu ndox. Kon moom war naa rus Sëñ Touba di bàyyi xel ci ñu dëkk ci dëkk yi mel nii. Moo gën mu yëkkati tolloog 11 millions di ko jàppale benn candidat pour politique. Te moom war naa jomb def politique sax, ngir bu doon politique ak politique, élection yi jàll, bulletin blanc bi rek faa gagné plus de 70 %, te moom moo yilif dëkk bi, te village yi ñu dem ci wër Touba yëpp loolu la ñuy jàmbat. Kon jàpp naa ne ñun am nañ combat ci législative yi pour gagner ko, mais bu élection législative yi jeexee it, man dinaa porté wu combat, dugg ci village yi wër Touba yëpp, ñu signé pétition pour jële fi Lahad Ka, xam ne lim doon mérité wu ko. Abdou Lahad Ka mérité wut yor commune bu Touba. Loolu day message bu ma ñor pour ma jàllale ko, ndax boo déggee li sëñ bi wax léegi sa yaram day daw, ndax dëkk bu toll ne Mayel, sëñ Babacar Thiergane dëkk fi, ñu koy defal màggal, wala ndox, benn camion ndox sax bu mën a ñëw Mayel, commune Touba mënu koo dérange indi ko fii.
Fan yii la jàll, dem naa benn village boo xam ne mi ngi ci ginnaaw Bakura, ci commune bu Touba la bokk. Ñooñu dañ ne pare nañ pour bind lettre sax pour ñu génn leen ci commune bu Touba, yóbbu leen commune bu Taïf, ngir commune bu Touba seetaan gum leen seetaan. Kon jàpp naa ne yooyu ay problème yoo xamante ni war nañ koo mën a jot li sëñ bi mu jot ci, bañ xam ne Abdou Lahad Ka fañ ko teg mérité wu ko, dafa war a jógee ci nii wala ci naa, te ay lobbying dong la fa nekk. Barki démb gis nañ ko fi nekkoon ku ñu naan sëñ Sidi Mbacke, di sëtu Cheikh Mamadou Leen Baar, nekkoon ci maire bi, dafa liggéey liggéey bu am solo. Def nañ seen lobbying ba jëlee ko fa teg fa keneen. Yooyu nag bu fekkee ne mi ngi ci dëkk bi di répété wu di répété waat, yaakaar naa ñun ndawi Touba dañoo war a jóg changé loolu ci nii wala ci naa, ndax teguñ ko fi ngir muy politique. Bu doon politique ak politique, Lahad Ka këram sax mënu koo gañe. Kon loolu message la woon boo xam ne ñor na ma, ma ne woon dinaa ko jàllale. Ñun nag soxna suñu bàjjen bii ni mu ko waxee léegi rek, politique dañ ci dugg ngir jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag dama koy faral di waxe, bu ci neex amu ci. Jaamu Yàlla yëpp dafa naqari, mais naqar bi li nga koy muñe mooy fay ak suñu borom. Ñun politique loolu lañ ci duggee. Ñëwuñ Mayel ngir nax waa Mayel ngir jot seen xob, dañoo ñëw Mayel ngir xam jafe-jafe Mayel. Ab député nag mënut a digge dara ndax mënut a def dara, mais li man mooy reeteet, mooy li nga xamante ni tey jii waa Mayel soxla nañ ko. Buñ toogee ba fañ ko war a wax ñu wax ko fa, buñ ko waxee du ñem ci wax ko, mooy incité pour loolu am. Ndax Mayel bala ñoo soxla dara ci état bi, soxla dara ci commune bu Touba bi, ndax Touba ngeen bokk. Lépp lu Touba génne comme budget, ndax da ngeen di contribuer ci budget Touba. Ndax lu ba am na ay doomu Mayel yoo xam ne ci Mayel gi lañ dëkk, ñoo Touba dafa dawal ay sareet te dañuy dagg ay taxi di ko fay. Kon nag loolu ngeen di contribuer ci commune bu Touba, waa Touba dañ leen ko war a delloo. Loolu du loo leen ñaan, seen àq la, seen yelleef la. Loolu nag taalibe dëgg la, ndax liñ naan li banki tànk bënkutum xel. Am na ci loo xamante ni sëñ bi mënu koo def, ndax sëñ bi dafa désigné teg ko fa, ñu koy woteel budget. Li sëñ si Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum di wax naan fu budget am bénévolat waru fa am. Lahad Ka dañ ko woteel budget, budget bi yéen ngeen di ci def seen alal. Kon nag loolu ngeen cee def dañ leen ko war a delloo. Ñëw naa fi nag lu yàggul dara, ànd fekk sama bàjjen soxna Asu Mbàkke, mu toog ci penc mi, booba sëñ Saar mii lañ fekkoon, mu récupéré woon seen carte d'identité pour defal leen ay financement ci banque bi. Ndax soxna Asu moom ku ci nekk ku ko xam di nga xam ne day def loo xam ne booluwu ko ay wax. Fu muy dem caméra du ko topp, média du ko topp, mais ku ci nekk xam ne ne ku jege askan wi la. Kon nag buñ ko investir ci liste comme sama bàjjen soxna Fatou Andi mii ni mu ko waxee léegi rek, ndax liste bi nañ bàyyi xel ne Ablaye Wade ak Ousmane Sonko ñoo ko ànd. Ñu def coalition ci 45 département yëpp, ba pare nag ñu am ay liste nationale. Mais bu fekkee da ngaa dëkk département Mbacké bëgg a wooteel Ousmane Sonko, boo wooteelee bulletin Yewwi Askan Wi niil na. Am na nag ñuy wër def campagne pour nañu yeweel, nañu wooteel bulletin Yewwi Askan Wi, waaye na Sénégal yëpp xam ne ñooñu Macky Sall moo nekk seen gannaaw jox leen xaalis. Ku leen wooteel Macky Sall nga wooteel. Képp ku nekk ci département Mbacké bi ne Ousmane Sonko nga àndal, na nga xam ne waa kër Ousmane Sonko ñu ngi ci liste Ablaye Wade bii. Boo wooteelee Ablaye Wade, wooteel nga Ousmane Sonko. Te président Sonko dina def ay vidéo, dina ko leeral, dina ñëw ci département bi def fi caravane, def fi meeting, leeral ko ni ko Sénégal yëpp xamee. Nañ xam ne nag jamono ji jamono ju lëndëm la, ndax am na ñu jaay seen ngor ngir alal li àdduna. Mais képp ku ñu jox xaalis, man de d'accord naa nga lekk ko, ndax xaalis bi moomuñ ko, xaalisu réew mi la. Mais nag na nga bàyyi xel ne dégg dundaat 5 ans yoo xam ne souffrance nga koy dundee. Kon nag nañ bàyyi xel ne législatif yi du élection yu ndaw, élection yi la yoo xamante ni mooy déterminer liy xew 2024. Ndax buñ xoolee ba Macky Sall am majorité Assemblée nationale, ay bakkan yu bëri bëri dañ tuur. Loolu nag fi ma ko teg mooy dina forcer am troisième mandat, te bu boobaa di sama saar gi ak ndaw yi nga xam ne waa Pastef lañ bokk duñ ko seetaan, ndax duñ nangu nag depuis 2017 ba léegi ñu nekk ci projet. Projet bi du suñu bopp, mooy lu changé réew mi. Ñu toog ba heure gi Macky Sall bëgg ñoo néewal doole. Kon daal cheikh bi ñu ngi lay siyaare ci pàkk bu tedd bii, nga ñaanal ñu. Yow it ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér, ba lépp lu sa maam yo sumboon fii ci Mayel, suñu borom may la kàttan ba nga mottali yéen yëpp. Te xam ne dëkk bi moom ku ko defar dina defaru, ku ko defaru dina defaru, ndax ay nit Yàlla ñoo fi tuur seen ñaq ñaan Yàlla, te Yàlla loolu ñu ko ñaan dina ko nangu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mohamed.
Man ni nekku Pastef, man PDS laa, représentant PDS laa, man maa mandataire sax. Mais dañuy sant rek ak gërëm, ñun ñëpp lépp benn la. Ameth Ndiaye mi nag suñu doom la, suma jarbaat la, suma lépp la, waaye yaayam ay doomi bàyyi la. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaw, bu baax a baax. Kee Mbaye Ndiaye la, moom laay dal représentant ci PDS. Waaw, léegi nag ñoom ñu xamul xamul rek, mais ñun ñëpp benn lañu. PDS ak APR ak PDS ak Yewwi gi ñëpp ak yëpp benn bopp lañu. Xam nga la wax, man ba ma barke Serigne Touba musuma wote APR ci àdduna. Xam nga ma bu baax, maag Cheikh Mbacke Bari doy nooy ànd ak Cheikh Abdou Mbacke Bari. May la gi 2000 ba léegi élection yi am may gagné. Dem bu la neexee représentant yëpp laa lay génneel tey, bu la neexee ma génneel la ko. Maa fi si maa fi seese même ren ji maa nekk mandataire yi fii. Kii na laa yàndal PDS laa, nëbbu ma ko kenn, maay représentant bi, maay mandataire bi.
Ñaari kàddu da nga tudd léegi Cheikh Mbacke. Ma lay xamal ne moom teraanga ji ko Ablaye Wade defal, fekk ko ci sero Yóbbu ko ba ay morom yëpp di ko ñee. Teraanga jooju, même budul Sëñ Tuubaa moom mi mu bokk, waroon naa dellu, waroon naa rusa yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci dara Ablaye Wade. Beneen bi ci toppaat tamit, maa ngi dégg mu naan nañ woote liste Galas Kaltoom bi ndax moo dëkk ci dëkk bi. Moom xanaa kam bokkal bàyyi bokk dëkk ci dëkk bi. Am na yoo xamante ni ku di ko wax, ku koy wax, war ngaa sóoraal ne politique jëru ko. Kon daal yow it ñu ngi lay soññi rek.
Ba mu ne jàpp laa man maa ko ci ka xeex ci ñi koy xeex ci tund yi. Ma kii man PD gis-gis laa bokk nekk ren fii, maa gagné dëkk bi tamit. Te noonu ma ko defee, daa ko bëgg a defee ci élection yi bu soobee Yàlla. Waaw, pare na man si Abdou ma ne dëpp dem Cheikh Thioro nga jëm maye.
Lu fi daa ñaan Yàlla, sa borom dina ko defal. Noo ngi ñaan sa borom teg leen ca kanam rek. Waaw, noo ngi ñaan ci kat nag Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Babacar Thiergane, sa borom ba yëkkati leen, teg leen ca kaw. Seen bëgg-bëgg daal, Yàlla na ko sa borom ba doxee faje ko ci réew dëkk bi nga ñëw tey jii. Te it am nañ ci yaakaar ne fii nu nekk, nit ñëw na fi ñaan fi yitteem, dellu mu faju. Yàlla na ci sa borom boole nag seen ñëw gii liggéey barkeb Sëriñ Tuubaa. Te nga dellu noo ñaanal de. Waaw, ñaanal, ñaanal moom kay, moom kay sunu xol ñaan na ba noppi rek, ñaanal nu rek bala. Waaw.
Maam.
Waaw, ñoo ngi ñaan rek ci doole Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, dëkk bi képp.